Waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baye Ndiaye. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la, Riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaale nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi, kay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am dëggalam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo, sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ceeba jën mu neex nof laa yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador, qualité supérieure am ak qualité mbayam, parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóoru amul gom, amul tànn, set na, sell, sakkan si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Jëf ayca, ñu ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp, Babacar, ñu ngi nuyu mbokku internet yi seetaan, di nuyu waa Medina, di nuyu waa Ndiaffate, di nuyu waa Sine, di nuyu waa Saloum yëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Tey nag ñu ngi fii Medina, yaakaar naa ne fii mooy terrain Déggo, open press ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ndiaye numéro 2 si combat bu mag a mag a mag a mag a mag bi muy jëgmal digganteem ak ki nga xamante ni moo di Bébé Saloum. Waaye avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers les différentes plateformes yi fi teew. Ziar nañ la.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Torche bi, waaw.
Xam nga, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Di nuyu waa Medina ki ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, di leen jaajëf bu baax, amu seen fay. Di leen defal jàmm. Di waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, xam nga, waa Golf yi, waa Ndar yi, su waa dëkk nag, waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Bëri ak 75 villages yi ko wër yëpp, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm. Waa Gambie, xam nga, waa Guinée Bissau yi, maa ngi sant bu baax. Pape Riyad Aziz, Cheikh Soumboulou, xam nga, grand Modou Dione, di ziar bu baax a baax daal. Xam nga, di nuyu waa écurie Fass yëpp nag. Suñu président écurie bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm, Père Bass Ndoye, suñu Papa Tafa Gueye, Père Amadou Kat Diop, xam nga, di nuyu entraîneur écurie Fass yëpp, suma kan, suma coach l'infatigable Kanté Bodian, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Le grand Fabrice Alous aussi, di ko sant ba di gërëm. Xam nga, ñaan jàmm salaam. Xam nga, di nuyu waa Wakaam yëpp, di leen bëggee, di leen ziar. Di nuyu journaliste tam, wax dëgg Yàlla, di masawu coono bu baax a baax.
Micro, waaw.
Di am kontaan ak mbégte bu baax a baax si yéen daal, vraiment. Di nuyu waa Médina ak 1000% Médina yëpp nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Suma président fas club Tam Pro, xam maa ngi sant ba di sama maire Médina.
Bamba Fall.
Bamba Fall, maa ngi sant ba di gërëm. Ak le sous préfet, di ko sant ba di gërëm, parce que xam nga rek lieu bi jafe noon trop ñu def open presse. Xam nga, mais vraiment alhamdulilah rabbil daal. Xam nga, di nuyu Cheikh bu baax, xam nga, Seydou Gueye, xam nga, Siri Samba, xam nga, gars yi ñaara dalwaay, gars yi ñaara dalwaay. Xam nga, di remercier gars yi, xam nga, di béy gars yi daal vraiment. Di nuyu, xam nga, l'adjoint maire jëm ñaar Adama Mbaye, xam nga, di ko sant bu baax a baax, xam nga, di ko gërëm ak soxnaam, di leen ñaanal jàmm salaam.
Di nga sant, di nga gërëm.
Di nuyu ñi may jàppale ñëpp.
Waaw.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm yéen.
Di nga sant, di nga gërëm, waaye nag da nga am combat capital di bëreeg mbër boo xamante ni tey, ni ko Modou Anta waxee sànq, borom seconde yi, combat yu bëree bëri bëri, vraiment boo teelul play doo am jëli bi moom nga war a bëree, mu nekk mbër bu mag, waaw.
Waaw, li may wax saa su nekk rek, moom champion la.
Waaw.
Mbër kaamil la.
Mbër bu mag.
Waaw, di ko remercier bu baax, le fait que mu am courage jël sama avance.
Jël sa avance.
Wax dëgg Yàlla, mais ñooñu mënoon bëri ak man bokkul. Comme Yàlla yaa ne bokkuñu.
Moom est-ce que xamula?
Non, ak lu mu nekk moom la concerné. Man liggéey mu xam moom mu ñàkk xam liggéey ma ko. Man li ma intéressé mooy le jour mu taxaw, mu fekk fu mu taxaw si kàttan Yàlla, du ma ko tànk de suma yoon, incha Allah.
Sañ-sañ bi Serigne Ndiaye di waxee di ko demee, est-ce que mënoo am mbetteel ci mbër bu mag bi toll ni Bébé Saloum?
Je tire et je reviens, incha Allah.
Modou Anta, waaw. Ti ba grand Babacar doyen acca.
Non.
Waaw.
Waaw, ñun de dañuy nuyu ñëpp ñu fi teew rek, di nuyu waa Medina, di nuyu mbër mi. Yaakaar naa question bi bu ko mën nga téye micro yi foofu rek. Waaw, mën nga téye micro yi foofu, mooy gën a kii, mooy gën a yomb quoi. Mbër, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa équipe Fass yëpp. Par rapport ak combat bi nga jëm, ki ne Bébé Saloum ay seconde lay bëri. Yaakaar naa ne mbër la mi nga xam ne ku la ne mënta bëre, wax na lu ko neex wala mu far ak yow.
Doole daal la ñuy tiit si moom.
Bëre te itam dafa dikkaat ci làmb, te bi mu dikkee, bi muy daan bàyyi ma ñor kera Kaolack, yaakaar naa li gars yi wax noonu la demee.
Ñu bëri am na
ci moom combat ba daa jeex.
Bébé Saloum, ndax bu ngeen jekkee jekki dalante, gëm nga ne combat mën naa yem foofu? Beneen bi des mooy ñaari laaj la. Boo dalantee Bébé Saloum, ndax combat bi mën naa jeex? Benn dalante, ndax mën naa jeex? Beneen bi des mooy tey ma gis tey Gris Bordeaux ñëw ànd ak yow, ñoo força sa ay mag. Loolu tamit lan la lay dolli ci combat bi?
Ban jeexital lay am ci moom? Acca.
Babacar, damay sant Yàlla bu baax. Man xale laa di liggéey. Man suma yoon laa nekk de. Bébé Saloum taxul may liggéey, ma nekk suma yoon. Képp ku taxaw suma yoon, damay effacer continuer suma yoon. Bu dalee sama kaw day wadd rek, xale ak man la. Man damay liggéey, caaxaanuma.
Bu dalee sa kaw
day wadd, incha Allah rabi, waaw.
Teewaayu waa écurie Fass, rawatina leader bi, lan la def ci yow?
Mais écurie Fass famille la. Écurie Fass famille la. Gris mooy suñu kilifa. Di sant suma ay grand yëpp, ñoom samay mag lañ, sumay lépp lañ. Dañuy son suma bis bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal jàmm salaam ak bépp entraîneur bu nekk écurie Fass. Di ñaan Yàlla képp ku fa am combat, Yàlla defal ndam lu rëy bak Seydina Mohamed. Ñoom ñëpp nag, de A à Z.
A à Z. Modou Anta.
Yokkul micro yi. Maa ngi siyaar bu baax a baax Coriace, di la jox sa wàccuwaay par rapport ak combat bi nga xam ne ci nga jëm si.
Question yi leer.
Dañu gis adversaire bi ngay bëree, yàgg naa ñëw ci bis, joxuñu ko favori, mu def exploit bu rëy. Bi muy daan Garga Mbossé ci 20 secondes la ko daan. Bi muy daan Gambien noonu la ko daane. Bi muy daan Catli noonu la ko daane. Bi muy daan Amath bu Lamsar noonu la ko daane. Yooyu yëpp nekku ci woon favori. Combat bi taxaw, ñu ne amu ci chance, jox la lépp. Est-ce que mënoo am mbetteel ci sa diggante ak ki nga xam ne mooy Bébé Saloum par rapport ak progressé bi mu def ci diggante bi?
Yàlla ci Yàlla musal ba dara di xew. Man dama Bébé Saloum, man dama ñu ngay lim ñëpp. Man su Serigne Ndiaye numéro 2 ci Coriace. Xale laa, damay entraîné, ragaloo fu ma jëm. Nekk suma yoon nag, gars yi man yaakaar bu baax a baax a baax. Ni ngay wax ni man du ma ñooñu. Moom na taxaw dëggal boppam, su ay ciblé, waxuma la ay secondes sax, mais duñ sax tax, duñ sax yàgg man moom ci kanam Yàlla. Je tire et je reviens, incha Allah.
Yéen ñaar mën ngeen a bëre ci moins de une minute.
Dégg nga?
Yéen ñaar nee na ndax mën ngeen a bëri si moins de une minute.
Bu ñu jàppante kay, ku ci caméra fay ko, incha Allah rabi.
Ok.
Man damay bëri, yéen xam ngeen Serigne Ndiaye bu baax, man je suis un compétiteur. Xaar ma combat pour entraîner, damay compétir, damay bëri.
Mais ren da ngaa raar.
Waaw, mais c'est normal.
Ok.
Waaw, chaque jour Chaque jour mënoo feeñ, des fois fa ngay raar, des fois affaire mbër la.
Combat bee tax. Combat bee ko laaj daal.
Waaw.
Ayca Modou Anta.
Dernière question bi. Xam naa ne gars yi dañ fee xaw a bëri.
Waaw.
Serigne Ndiaye numéro 2, dayoo bi macha Allah, ak mbooloo bi macha Allah. Est-ce que mën nañu xaar combat bi boo ci génnee, parce que gars yu bëri da naan fii du palaasam. Nan la Serigne Ndiaye numéro 2 def mën a def ba li gars yi di wax moom mu loolu
Ah Cheikh, ah Cheikh, Cheikh Ndiaye, eh Cheikh Ndiaye, ah Cheikh Ndiaye, kay kay, Cheikh Ndiaye kay, Cheikh Ndiaye kay, Cheikh Ndiaye kay.
Waaw, aca waaw. Aca waaw. Aca waaw.
Yaay jale jaam ñe.
Kii mooy kan moom? Cheikh Ndiaye.
Cheikh Diagne yàq yaay Baba Diagne Mama Tari Mbay Diagne Serigne Ndiaye sama doom yaay laay laay la la yowal ma Coriace doomin bëri jàngil bëri yàgg yàgg des na ñam. Yaa doonu Mbay Gay Tigre de Fass, yaa doonu Moustapha Gueye ñaaña Gueye gànna ñaañaati Gueye caba Gueye gànna cabaati Gueye gànna mbaari fayat ma mbaa gamu fayat ma mbaari fayat ma laay laay la law yaay jale jaam ñi. Fasu naaru góor ñi dàq nañ leen ko ci mën nga war a ko mënul teg maa toog ay waay. Yow Serigne Ndiaye sama doomi yaay nga far yoo ñaalo gay naa ko daan jël yelaa du ko ko réew du ko ko ñaaw doomi bari jàngil bari yàgg dégg de sama ñam. Boo doon jaan ñaari bopp ngay sàlloo Serigne Ndiaye doomi gaynde gaynde lay doon lu juddoo si tàgg saa yu naawul jaaxali mbokkam mag ñee la jàngal yaa jàngal ndaw ñi mbari fayaat ma. Sëriñ ma Samba Ndour ñaanal dana ma sa baax boo ñaanee sama waaji jël ndam yaay jale jaam ñi. Sëriñ Njaay yowal ma Sëriñ Njaay Laay laay la la donay waal yeero wule ñaani ngañ yee jamuli coo wule gayna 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 ko yoo yeey Sëriñ Njaay jam farima ku bëgg Sëriñ Njaay Loxo ca kaw, yéen ñii ku bëgg Coriace, loxo ca kaw.
Lu neex doy.
Waaw waaw, ku bëgg Coriace, loxo ca kaw. Xam ngeen ku nu woo? Coriace la nuy woo. Woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ki ndeyam gërëm.
Ayca, lu neex du doy, lu neex du doy, lu neex du doy. Yaakaar naa neex na lool lool lool. Waaye avant foofu noonu, tey aussi dañ fi gis sëñ Samba Ndour, te sànq maa ngi koy wax, maa ngi koy naan dafa mel ni yii bëriwul liñ la si gis. Mu ne ma seen diggante, mu ne ma seen diggante yéen ñaar nekkatul mbër ak sëriñam wala mbër ku koy ñaanal, famille la. Foo jaar, foo jaar, sëñ bi?
Non, xam boo seetee tamit waxee maso bu baax, parce que boo xoolee da yàq na, damay yàq liggéeyam ci lu bëri bëri.
Ay yitteem daal, waaw.
Vraiment yàq liggéeyam, maanaam mooy tey mbër dafa xaw a compliqué, dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Te am na affaire am affaire am ay kilifa yu ñaan rek.
Duñ ko nangu fësal.
Waaw, xam nga da ngay ree ba sonn quoi, mais moom taw ci dara.
Dëgg la.
Moo tax boo xoolee du ma ko sax remercier, dama koy ñaanal mu gudd fan ak wér yaram, mook famille bu baax a baax a baax. Lamb moo tax ñu xamante, mais sama diggante moom dépassé na affaire lamb. Sama kilifa la, dafa naan defal ma def, bàyyi ma bàyyi. Obligatoire, force. Fu ma nekk si àdduna fekk na ma fa, damay voyage chaque jour, damay woo téléphone di xool su ma nekk. Dama koy ñaanal jàmm salaam baax, moo ko waa kër gi yëpp ak sama copain Bamba, di ko ziar baax daal. Di gërëm nag Cheikh Ndiaye bu baax vraiment, parce que déplacement Pikine la jógee ba fii ndax man di ko sant ko, di ko gërëm.
Cheikh, yow la yëgal.
Sama dernière question mooy sa place du fii. Dañuy dégg ñenn ci amateurs yi di ko wax, ñenn ci say supporters di ko wax. Est-ce que loolu mën ngaa confirmer le 25 décembre sa place du fii?
Déggoo ma ne la, je tire et je reviens, je tire et je reviens. Mooy sans place bu fii. Yaa ko wax sa bopp. Di ñaan Yàlla, Yàlla fa ñu cat bu baax a baax a baax a baax a baax bala 25 incha Allah, Yàlla may ndam lu rëy, ndam lu gaaw ak Sidna Mohamed.
Yaay Ndakaaru.
Ayca, wootal, waaw, lamb lamb.
Lamb la.
Lamb jege si, waaw, guddi na nag, waaw, mais waaw.
Aca aca, waxal.
Waaw, lamb sànni si, waaw.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Soo bee tax ko gars yi di.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, di leen xamal ne leen Serigne Ndiaye, waaw, waa Fass, il faut ngeen déglu ma wax leen. Waaw, waa Medina, waaw, xaayaan ku nekk séeréer. Waaw, waa Medina laa bëgg a waxal. Est-ce que waa Medina Serigne Ndiaye laay posé benn question, da ngeen di déglu bu baax, ngeen xam fan la laa bëgg di waxee. Gis nga Serigne Ndiaye, gis naa si moom loo xamante ni tey dinaa leen ko souligner, ngeen xam ko. Kii tëggal Gris, Serigne Ndiaye tey moo tëggaloon Gris Bordeaux ba muy indi Abdou Diouf, tëggal Gris Bordeaux ba muy ba Gris Bordeaux di bëre Bombardier ba pare raar ba pare ñëwaat tey ma gis ko fi. Boobu question dama ko si laaj ba pare parce que xaayaan ku dégg séeréer. Serigne Ndiaye, immeuble bii ngay jàkkaarloo, waa kër Sey Sey Faye ñoo ko moomoon sa ay jamono. Tey nga fi baaxoo ba pare Fass yaakaar na si roi des arènes. Looy wax ak waa Fass si roi des arènes bi ba pare? Parce que tey jii boo ko jël roi des arènes, gisatuma Fass bu mbër moo xamante ni gën na laa nekk xale, gën la compétir si mbapat ba pare, gën faa nekk ba pare. Bu doon wax Fass bu jour bu gën a seer tey Fass Medina ba mu daj, Serigne Ndiaye kenn du ko gën a seer, ndax bu dee taay bi mi ngi fi, bu dee bëre bi mi ngi fi, mais yaa ngi am mbër moo xamante ni saa yoo ko joxee tokaar mu gañe.
Dëgg la.
Te tey Sénégal yëpp xam na ne Serigne Ndiaye mooy foofu. Loo koy tontu si tokaar boobu mu daan gañe tey loo ko si tontu? Ba pare nga wax ma géwél bi lan moo ko indi fii ak foo ko jëlee waat, lu am solo.
Waaw, micro yi xam naa.
Nga wax ma géwél bi foo ko jëlee waat ba indiwaat ko Fass, te loolu mooy ñaw. Nit bu ngeen bokkee benn dëkk mu raar, boo ko indee day am ñeneen ñu mu sax.
Ayca, waaw, nan la wax Pape Seck? Ah, Pape Seck nee na mu ñëw wuy Gris, dafa yore caabi oto. Ayca, yaakaar naa dégg nga li la question li la micro bi fan lay fayee kon?
Demal rek, demal. Boo waxee mi ngi feeñ ci caméra yi, mi ngi feeñ ci caméra yi.
Ayca, dégg nga lim la wax, question yi.
Si cadre géwél bi moom.
Waaw.
Passeman ma koy ñaanal jàmm salaam bu baax.
Géwél bi raaroon ñëwaat.
Loolu à suivre la. Damay ñaanal waa 5-5 yëpp ak sama géwél bi moon tëggal mu tudd Daaxa, di ko sant bu baax, di ko gërëm vraiment. Waa 5-5 amu seen fay Zapata. Passeman moom dama yàlla dafa cet, yàlla bàyyi Mooy borom xiin bi.
Mooy borom xiin bi. Mën a tëgg.
Zap, macha Allah.
Zap, waaw.
Waaw, Passeman moom loolu mu sant dara, loolu ñaanal gudd fan ak yaram rek.
Koy bàyyi xel.
Ngeen xibbi seen bët, ngeen xool. Incha Allah.
Nee na ki ngay bëre, heure bu ñëwee tokaar lay nekk, waaye des fois day waaw, day nax gars yi.
Non, du tokaar de, champion la. Bébé Saloum, c'est un champion incontestable.
Incontestable, waaw.
Ñu daan ay champion, daan ay mbër kaamin.
Tolof tolof yi tax.
Waaw, ñëw ne damay bëri Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, ñeme la.
Waaw, mais man tamit dama nekk suma yoon. Dama nekk suma yoon. Def suma yoon. Nekkul Bébé Saloum moo wutee si kàttanu Yàlla. C'est un champion moo jox cër bu baax. Ku ma respecté bu baax a baax a baax a baax. Su arbitre sifflé, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, na taxaw dëggal boppam. Maay xale.
Naa ko fekk si bëri boobu jàpp ko tànk de suma incha Allah.
Nee na nga bokk ci relève bu Fass yi, bokk ci yaakaaru Fass yi tey pour peut-être Fass mën a am benn roi des arènes, loolu aussi loo si wax?
Je suis là pour être le meilleur des meilleurs. Waaw, je suis là pour être le meilleur des meilleurs.
Aca wooteel waa Ndiaffate Escale, Ndiaffate Beyrouth, Ndiaffate. Micro bi nag daa fay, daa vide quoi. Waaw.
Par rapport ak mbëru simple yi.
Waaw.
Bëri ñuy woowee mbëru simple.
Waaw.
Reug Reug day bëri samedi, dimanche.
Waaw, moom muy bëri lënd.
Moom ordinateur.
Waaw, ak Grand
Grand Mbagnick ak Bébé Diène ci benn jour.
Waaw.
Bët set.
Moom mu bëri.
Mu ñëw bëre si. Le 25.
Waaw.
Te boo xoolee fa doom mi dafa fekkee benn dàqe bu fa am.
Waaw.
Seen diggante.
Dabante.
Waaw, am dàqe. Reug Reug mu nga ca Bombardier. Franc gis ngeen fañ koy wax.
Waaw.
Moom itam danañ ci classe googu la bokk. Loolu tamit lu muy def ci yow ci maanaam ci weekend bii nga jëm nii?
Je suis là pour être le meilleur des meilleurs. Pour être le meilleur des meilleurs. Amul ku may liggéeyante, amul ku may calculer. Dama am contrat bu ma remplir le 25 décembre incha Allah rabi. Ci la focus, ci la concentré wu.
Bombardier li mu wax keroog ci yow dégg nga ko?
Le reste di ko remercier tam moom tam bu baax.
Kan?
Bombardier suma grand kilifa la, champion la te royuwaay la. Quelle que soit situation mosul yàq làmb. Avec son âge saa bu simee ko amul benn xale bu ko bu kattan. Am na hygiène de vie te dana yee jeunes yi.
Am ami teggin.
Mosul wax lu ñaaw. Signature contrat ak anam boo mun di ñëwee moom day ànd ak dal wax la ngay dégg say nopp. Ñun boo xee suñu loolu mbégte la ak kontante. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm salaam ak njabootam yëpp.
Loolu motivation la wala du motivation?
Non si non, mais motivation la parce que tamit ni ko tey ñaan Yàlla tey nga nekk si mbir ba ay kilifa ñu la si jiitu di la bàyyi xel, loolu mbégte la si ñun. Mais tamit nag day tax ñu yokk suñu li ñuy def baax a baax a baax a baax. Bu fekkee yar la dinañ ko yokk, bu fekkee ne liggéey dinañ ko yëpp dinañ ko yokk.
Wooteel.
N'est-ce pas?
Bëgg ngaa bëre ak Bombardier?
Di sant waa maintenant yëpp encore une fois, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment, di gërëm 1000 % Médina bi encore une fois. Sama président fas club Bokar, xaaral nga bëgg sama fas bi.
Fas bi de gaañ man de bu ma si jotoon sax jël.
Xam nga yéen tamit journaliste yi wax dëgg Yàlla may ne masa bu baax encore une fois parce que tamit xam nga rek seen liggéey métti na quoi. Bu dul yéen xëy na affaire dina dëgër trop. Policiers yi ma leen sant bu baax di leen gërëm.
La police nationale.
Waaw, parce que tamit xam nga rek depuis 16 heures la waroon commencé. Mais am quelques tardements. Sama président fan club xam nga français la. Dafa il était un peu malade. Moo tax affaire xaw a tardé nii, mais di ko ñaanal jàmm salaam, guerrier la, jàmbaar la vraiment. Xam nga di bëgg gars yi daal. Waa maintenant encore une fois amatuñ fay le maire Bamba Fall. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Di ko woo ci combat bi baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Ba, xam nga Seydou Gueye, xam nga Sidi Samb, di woo ñëpp. Suñu père Yves Diaw gisuma la dégguma la, Yàlla dafa jàmm. Gora Camara international di ko ñaanal jàmm ak salaam baax a baax baax. Xam nga Papa Lay, Papa Lay office di ko sant baax di ko gërëm ko vraiment. Di nuyu waa maintenant yëpp nag. Suma ma maire dëkk Assou Ndiaye, Thierno Ndiaye, Thierno Ndiaye Nokia, xam nga may sant di leen gërëm. Xam nga waa Wakaam yëpp ama seen fay. Xam nga suma maire dëkk Assou Ndiaye, Yàlla ko defal jàmm. Ak suma président fans club Mbaye Sène, waa Ndiaffate yëpp Yàlla defal jàmm. Waa Guinée Bissau, waa Casamance yi, waa Niodior, Dionewar, Bassoul, Bassar, maa ngi sant ba waa Saloum yëpp di leen sant ba di leen gërëm. Parce que di nuyu nag ki nga xamante ni mooy Modou John Gambie, suma coach Ibrahima l'infatigable Kanté Bolan, Fabrice Alouche, Alouche tamit Yàlla ko Yàlla defal jàmm, le grand coach. Waaw, di ko ñaanal jàmm sax parce que yombul nga am combat mu dagg billet yëpp ñëw pour seconde la. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, le grand Fabrice Alouche. Xam nga di bëggee ñëpp nag encore une fois, Yàlla defal jàmm. Waa Dóoru yi maintenant ama seen fay di jox ñëpp rendez-vous.
Mobilisation foo si toll?
Waaw, instant
Ay waay ndaw Samba.
Adja day rek.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baay Njaay. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la Riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaale nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi kaay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am déggolam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ceeba jën mu neex noflaay yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador qualité supérieure am ak qualité mbayam parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóoru leer na, amul gom amul tànn, set na sell sa kat si si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.